Sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante dañ koy tënk ci njàngale mu kawe ma, mu fees ma dell, ma daan bàyyi ko ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu muy wax di bañ nit ñi ñuy topp rek xew-xewi jamono ji rek, lu xew ñépp bokk ca. Bu amee bisub lëmm ñépp xam fam tàmbalee ak fam yem, su ëllëgee ñu sosaat beneen xew-xew ñu topp ca. Te kat jant bu dem, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day gën di mu ñuy wattandiku lool lool ne dëgg mën nañ ko te duñ dëpp. Am na nag ay màndarga yum joxe yoo xam ne saa boo ko gisee ci jamono yow bay boo nga fëx ne jamono dana agsi ab muñkat koo xam ne day muñ te Yàlla tax, muñam googee day mel ne ci moom xalu sawara wu muy baagante, wu muy joxlante ay yoxoom. Su ko tegee ci biir yoxo mu tàng, mu tegal ko ci bee yoxo mu tàng jër. Dañ ko naan naroo tekki, sa nawley nar nañ laa raw, loo fi gis fii rek la yam, xanaa gisoo diw, xanaa gisoo diw, ba muñam googee day mujj mel ne xalu sawara ci loxoom. Yati ala nnaasi zamanun alsaabiru kalqaabiru fihi kalqaabid ala aljamr. Mu ne su ngeen gisee muñ toll foofu, ñi jaar yoonu muñ sonn lool, baat yu nekk dinañ ko teg ba ngeen xam ne yowmal xiyaama jege na. Waaye su ngeen doxee ci jamono ba gisit kuy jiite jafe lool, saa bu ñu amee yaakaar ci diw ba jiital ko ni si tuuti ñu ne acam suñ ko xamee woon nii, keneen génnaat ne maa ngi néewaat, moom mi ngi néewaat. Day mujj sax nit ñi dañuy tàyyi far ci tànn. Yati ala nun la yajiduuna imaman yusalli bihim. Imaam du kuy sël jullee ko sëlmal kese rek bu dee ci diine, ndax imaam moom la lislaam xam ci ak pal bu mu mën a doon rek, bu dee ci diine la yëngu moom imaam la ci xam. Léeg-léeg nag tànn kuy jiite jafe lool, léeg-léeg it kooko sës fa. Nee na su ngeen gisee jamono tànn kuy jiite jafe rek, bee boo ngeen xam ne bis penc soreetul. Waaye su ngeen gisee ci jamono nit ñi seen yitte du dara lu dul luñ def ci seen biir ya kepp, alal ji ñuy kër kër yi di ko wut duñ ko doyee lu dul di ko lekk kepp. Nee na bay boo yow boo ko gisee mu ne gàññ, bay boo nga fëx nag, xam ne bis penc soreetul, ndax ku biiram fees dana tal lenn lu dul jaamu Yàlla, nelaw gëmmentu, nelaw yeewwaat, xiifaat, wutiwaat lu mu lekkaat. Waaye nee na bu ngeen gisee ci jamono te ni muy wuti xoolu ko nu mu ko amee baax na, bay boo yow boo ko gisee mu ne gàññ ñëpp nekk ca, ñëpp nekk ca taxu ko doon dëgg, fëxal, xam ne yomal xiyaama soreetul. Waaye soo gisee ci jamono yi koo xam ne day mel ne ndog ment, ndog ment moom la muy xëccoo du doon alalam, foo ko fekk muy xëccoo du alalam, alalam moom kenn du ko teg bët ba di ko xëccoog moom. Ndog ment ku ko xamul mooy rabi àll yi nga xam ne dañuy fàdd rey lekk, fàdd rey lekk. Xamut rab bu muy fàdd daa yor doom waaw wala déet, day soog a jur doom waaw wala déet, yoonam nekku ci, wala day nàmpali ay doomam, déedéet, fàdd rey lekk. Yati ala nnaasi zamanun yakunu sultaanu assultaanu fihi kassabai. Koo xam ne dañoo war di ko jooy yi ñuy jooy, nga dem ba amatoo ci yaakaar ne jërëtu ko de, ndax xam naa ne yitte du fa fajoo. Nee na yow xamal ne bis penc jege na, dawal. Te it kat àndum bët lay ànd ak yow, Kanamam mu ne yaa ngi for sama gunóor yi. Mën naa denc 10,000 gunóor, waaye benn gunóor buy daw nit wuti ko bëgg koo far ne ko pelam ndax mu mos dara, mbëtt ne ko mel ni mbëtt mu xiif lool ne ko bëgg koo far ne ko palam, du ko xeeb, da koy falang ba dem mu for ko boole ko junni yam yor jaar ci ginnaawam. Boo toppee ci ginnaawam mu ne yaa ngi am fa may joggi, boo làngee ak moom mu ne duma sama rob ba ngay làng ak man di dox. Nee na foo ko gis rek bay boo nga fëx yow te xam ne yomal xiyaama jege na, pexe ma mi ngi ci kanam tuuti. Waaye nee na foo gisee nit ñi ñàkkal fayda asaka lool, di ko joxe nam leen neexe, doonte dañ koy joxe di ko jox ka leen soob, léeg-léeg ñu wëndeel ko ci seen bopp ay yoon yoon, jéggi ko ay yoon yoon, am kuñ koy jox ak kuñ ko dul. Nee na bee nga fëx. Lislaam ni mu toll, asaka ni mu toll ci lislaam, suñ ko tàmbalee doyadale noonu xamal na bis penc jege na. Waaye saa boo gisee itam alquranul karim lu xew ñu joxoñ ko, te bu xewee feneen ñu ne pat, bay boo nga xam ne yowmal xiyaama jege na. Laa taqumu saatu xatta yurfau zakatu wal quran. Waaye saa boo gisee dëkk boo xam ne faale wuñ xam-xam, faale wuñ kuy jàng xam-xam, faale wuñ kuy wuti xam-xam, faale wuñ koy wax ci xam-xam wala kuy jëfe ci xam-xam, ay jaayukaay la, ku ne naan maa gën a yombale, maa gën a barile bagage, nee na bay boo nga fëx. Ndax moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu waxtu julli jotatee bàyyi leen li ngeen di def te dem julli ji. Bu julli nga jeexee ngeen dem liggéey. Nee na léeg-léeg nga gis ab conteneur wàcc, ñu ne la fi ñukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam wuuti conteneur ba. Wa ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Boo gisatee ci ab dëkk teguñu fenn xam-xam, waaye ku ne mu ngay ubbi fu muy jaaye ak yaxantu bari na, yaxantu mooy bunt yi wut yépp rek. Nee na su boobaa xamal ne bis penc soreetul. Laa taqumu saatu xatta yakthuru tujjaaru. Waaye bii nag moo ci gën a yéeme. Nee na saa boo gisee ku dëddu àdduna jubluwu ci lu dul ñu di ko waxtaane kepp donc ak dëddu àdduna, loo ko jox mu joxewaat ko, du lekk du naan, ba mujj mu jeex takk. Léeg-léeg sax muy sàcc di lekk, di gis na day lekk, te xam na ni lekk mënu su ko ñàkk, Yàlla ko bind ak nit, waaye day bëgg ñu nettali ak dëddoom àdduna. Léeg-léeg muy sol lu tilim, jiit ñi sol du ko bëgg a sol, te moo leen ko gën a bëgg fuuf, waaye day bëgg ñuy waxtaane ak dëddoom képp. Nee na saa boo gisee it loola bay boo nga xam ne bis penc sono wëlbatiku na. Waaye saa boo gisee koo xam ne it daa sàmm lool, loolay wane sàmm mooy loo ko jox sax àttan na ne foo ko jële ak looy liggéeye, waaye neen du dëgg ci moom de, da koy def deflu rek, sàmm lu kepp. Nee na saa boo demee ba xam ci kenn nag, yow bay boo nga wàññiku te xam ne àllaaxira soreetul. Laa taqumu saatu xata yakunu zuhdu riwaaya wal warau tasannua. Ana nag ki nga xam ne gis na yii kenn ci ñii wala gis na doon a yi mono nu muy def, na déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne woon soo ko gisee dëgmal bis pénc, ndax xam ne àdduna soppiku na, du kër-kër, du dëkkee julli gu dul jeex, du dëkkee woor gu dul jeex, du dëkkee jàng Alxuraan. Na fexeel ba mën caa saxal lenn loo ca tàmbali daal, lum néew néew, lum néew néew ak loo ko xeeb-xeeb, na nga ko fas yéene saxal. Saxalal julli ji ci jàkka ja, saxalal weeru koor wu ñëw nga woor ko, saxalal loo man ci Alxuraan nga di ko jàng. Ahabul amali ila llahi in aqal wa aw wa in qalla, ak lum néew néew. Dellu wax ne su fekkee nit ñi dañuy nett li dëddug diw te du dëgg ci moom, ak sàmmug diw te du dëgg ci moom, yow fexeel ba sa làmmiñ wii bul bokk ci ñay nettali loolee.
Ku ko xamutoon di ko, ndax kat li gën, li gënal Yàlla ci jaamam bi mooy koo xam ne aw làmmiñam daa miin tooy xépp ci jàng Alxuraan ak tudd Yàlla. Ahabu al amali ila Allahi an tamuuta wa lisaanuka ratbun min dikrillah. Waaye nee na su fekkee da ngaa nit ñi seeni koll yitteel leen, fu ñu koy defaree mu baax képp moom la ñuy wër, bu dee bëccëg moom la ñuy wër, bu dee ngoon moom la ñuy wër. Yow fexeel bala ngay amakus néew rek nga di ko bokk ak nit ñi, ndax ñam bi gën a barkeel ci ñam yi mooy ñam woo xam ni wii loxo yi daa bari, dugal ci ndab laa ko génne. Ahabu taami ila Allahi ma kasurat alayhi al aydi. Waaye du loo xam ne da nga koy defarlu yow daal, foo jëm ànd ak sa njëlul bopp. Nee na musiba la, mooy koo xam ne biiram képp ko yitteel ab kollam koll. Waaye nee na it ñi nga xam ne seen kolla leen wut yitteel leen ba xàmmewuñ lu ñu war a wut ak lu ñu wut, lu ñu warta wut, ba nga di leen daw, ndax mandarga la ci mandarga yawmal qiyaama. Yow fexeel ba ñi la gën a jege nga amal leen njariñ, ba saa boo demee ñu tàmbali la namm rek, su boobaa jàng ci aw yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax: ahabul ibadi ila Allahi anfa'uhum li iyaale. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam. Di ñaan suñu boroom mu defal ñu taqwa. Loolu lépp la cay dugal nit ki mooy xol bu tàmbalee xumaag. Maax lay jëkke, tàmbalee xumaag. Maax mooy ñaw ko loo xam ne mënut a dagg. Xumaag mooy bu demee dem ba mel ni ay fepp da caa nekk ci kaw sax ca, ndax ñag yàggam gam yàgg te daggul dara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Suñu boroom yi ñuy wax ci Alquran ne ku am taqwa, lu mu dugg Yàlla yombalal ko ko. Ku am taqwa it, fu mu toll, lu mu def te fas ko yéene saxal, doonte lu néew a néew la, te mu xam fam ko teg, lu ci nekk Yàlla daf ko koy fulal yawmal qiyaama, bis ba mu koy soxlaa. Yaxfirullahu lana lil muslimina, amin.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Mister TQG. Su nawet bi jubsee, xel yépp dem ci terrasse bi seen. Tey nag dinaa tontu ci benn laaj: ana lan moo mën a aar seen tabax ci ndoxu taw bi? Déedéet, duma leen tontu, dem leen koy won, topp leen. Tàmbalee jël sama bac en bois, def ci trou yu bari comme ni ngeen ko gisee. Su ma paree, dama ci sotti ndox ngir ngeen gis nu muy senne. Li ci topp mooy jël sama Coloflex di peinture d'étanchéité bu Colorado, diw ko ci biir bac bi ba mu fat. Su ko defee, ndox mi du am fu muy jaar. Ma xaar tuuti, bàyyi peinture Coloflex bi jàpp bu baax, maanaam ba mu wow ci diiru 6 ba 8 heures de temps. Léegi dañuy dellu sotti waat ci ndox bu bari, xool lum ñu jox. Ñoo ko gisandoo, bi la yoon sennul bant bi. Mbokk yi, lii du luxus, du ay naxe. Nii la Coloflex bu Colorado di def ci seeni terrasse. Kon mbokk yi, ñoo ko gisandoo, ak seen peinture Coloflex dara dootul senn. Moo baax ci seen terrasse, ci diggante ñaari bâtiment, teg ci dafay aar seen tabax.
Coloflex, peinture d'étanchéité et de protection pour vos façades et tuiles. Disponible chez TQG, Touba Quincaillerie Générale. TQG, Cité Cœur Damel Extension, rond-point 26, Parcelles Assainies. Représentant exclusif de la marque Colorado. Disponible partout au Sénégal. Téléphone 33 860.